Fan la dina waxee, fan la lan la dina wax ci carte?
Ah, baaxul de laa ci xam.
Fan la, ban aaya la ko wax?
Xaw ma ko de, wax dëgg fa Yàlla.
Mënuma si sori boobu.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus Live SN, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ngeen ñu topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Tey nag ñu ngi jàkkaarloog Cheikhou Le Roi, ñu gën ko xam ci Cheikh Temps Boy, mu doon koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci réseau yi, moo xam TikTok la, moo xam YouTube la ak Instagram, fu mu mënta doon. Yéen a ngi koy baax gis bu baax a baax a baax à travers ci li nga xamante ne moom lay faral di yëngu, doon tiktokeur boo xamante ni ku ñu ràññee la fii ci Sénégal. Tey nag ñu fas yéene Cheikh mu waxtaan, waaye laataa loolu dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet bi. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Waaw, moom maa ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu diaspora bi, monde bi ñëpp maa ngi leen di nuyu ah. Waaye di nuyu seen site bi.
Voilà Cheikhou, tey dañu daal di Cheikh waxtaan bokk nga xamante ni jamono ji ku ne xam ne bokkutoo ku ñuy présenté ci réew mi, waaye tamit bokkutoo ku ñuy présenté ci réseau yi. Cheikhou, tey ñu gis ni ci TikTok bi nga doon ko xamante ni wax dëgg fa Yàlla yaa ngi bëggal gars yi en tant que tiktokeur, nan nga koy dundee?
Waaw, di ko gars yëpp di dundee ah, parce que loolu moom Yàlla dañu ko natoo quoi, donc mën ñu ko bañ. Waaye mais comme ni ko ñëpp di dundee laa koy dundee. Waaye dama siy kontaan aussi, di ci fier, parce que bon, yombul quoi, bu ñu Yàlla natoo ñu nekk nit yoo xam dañuy bégale. Mën nañoo nekk ñoo xam ne dañuy reye wala dañuy nangam wala defuñu ko, dañuy bégale quoi, donc loolu fierté la.
Tey ku nekk façon bi nga xamante ne noonu lay defee créateur de contenu, yow nga ñëw indi sa temps booy, mën naa ne li si ëpp booy ndaw yi ñoo lay suivre, booy ndaw yi ñoo lay bëggee. Pourquoi idée boobu ak noo def genre idée yu mel noonu?
Waaw, loolu moom dafa yàgg nekk ci man quoi, bëgg xale dafa yàgg nekk ci man, nekk loo xam ne amour la ci man, naturel la ci man depuis avant may def vidéo. Donc bi may def vidéo dem ba benn moment mu dikkalaat ma, ma ne pourquoi pas ma def ko, comme yàgg naa ko bëgg te lu naturel la. Loolu la waral boo ko xoolee si yow mel ni xale ngay gis, ay loolu lu yàgg ci man la quoi.
Mais dugg bi ci biir TikTok bi ak sa famille, nu nan la demee woon? Amoon nga problème pour dugg ci, comme ni léeg-léeg gars yi ñu koy tere seen yaay, moytu leen réseau yi, moytu leen réseau yi, en tant que yow mi nga xamante ne yaa ngi ci réseau yi, noo ko doon dundee sa début?
Non, man nag dama bokk ci famille boo xam ne ñoom amuñu problème boobu. Ñoom lépp looy dugg da nga ko bëgg rek, bu dee lu baax dañu ciy bàyyi nga def ko. L'essentiel yow yaay xam sa bopp, xam yaay kan, xam ci famille bi nga bokk, xam ñi nga bàyyi, donc loolu la. Mais suñu famille ñun amuñu problème mu nga bëgg a def dara, na nekk lu baax rek, loo xam ne que Yàlla bëgg na ko quoi, waaw, diine aayu ko donc.
En tant que influenceur, waaye tamit en tant que tiktokeur, ñu si bari di wax kër yi réew mi tiktokeur yi booy dañ ci nekk nii rek, mais dañuy perdre temps. En tant que yow mi nga xamante ne yaa ngi ci nekk, nan ngay déggee genre kàddu yooyu? Parce que nee nañ gars yi moom dañuy yàq seen temps quoi, mais nañ dem uti métier.
Waaw, peut-être loolu ñi xamul ñoo koy wax rek, ñi xamul ñoo koy wax rek. L'essentiel nit fu mu la gis, boo solee dàll bu rafet mu sol ko, yére bu rafet mu sol ko, foo dem mu dem fa, wala moom mu dem sax foo demul. Donc kooku taxawaaluwul, day liggéey. Mais ñi xamul nag ñooy wax. Mais bu ñu nekkee suñu place ñun, parce que boo xoolee TikTok bu njëkk, ñi doon toog di wax ñëpp léegi ñu ngi ci TikTok. Ñu doon naan TikTok li TikTok laa, dañuy yàq nit, dañuy nangam, léegi ñëpp ñu ngi TikTok. Donc loolu moo la woon TikTok nekkul lu bon quoi, ça dépend nag ci li nga fay def. Mais bu dee ñun ñuy créer ay contenu moom, man sama bopp laa xam, waaye xam naa ne man damay liggéey foofu ma quoi.
Léegi nan nga gisee ñi nga xamante ne peut-être ñoo nekk ci TikTok bi tey di yàqante ak di saaga?
Waaw, ñooñu man li ma leen di conseillé, yàgg naa ko wax fu ma toog wax ko, que ñu bàyyi ko, loolu baaxul, parce que image day des. Waaye liñ naan loo def ci image, boo demee amoon 100 ans wala 200 cent sax dinañ la ko wan. Donc lépp loo def war nga ko xam quoi. Di leen conseillé ñu bàyyi ko, parce que loolu nekkul lu baax, nekkul loo xam ne aussi mooy jëmale réew mi kanam donc.
Tey jii lu ci mel ni Sénégal, ñu si bari tey ci jaaykat yi léegi bu ñu nekkee TikTok fa la ñuy waxantee lu ñaaw, fa la ñuy sotti leen tonte lu ñaaw. Tey mu doon loo xamante ne ñu si bari rafetluñ ko. Tey nan ngay gisee ñoom jigéen ñi nga xamante ne ñi ngi xasante di saagante te lu ñu bëgg a def rek fa lañ koy defee, ku ci mel ni ay Adamo ak ñeneen?
Waa ña genre am na da siy bokk, maanaam ñàkk ambition, wala nga jàpp ne que xuloog nit ki saaga ko mooy doxal sa njaay. Pour ñoom ñu bari loolu tax ñu koy def, parce que Sénégal léegi ñoom ñoo dem ba nga xam ne tant que saagante woo ak nit duñ dem follow la quoi.
Noonu la ñuy defee, comme par exemple ku ci mel ni ay ñamam Ndiaye ak ñamam Cobra, ñoom ñëpp.
Waaw, léegi nag boo fekkee da nga saaga nit, ñoom dañuy dem abonné si yow, xool looy def. Donc loolu mooy jëral sa produit. Léegi nag ñoom loolu ñu xas a taamu nag, pour ñu bàyyi ko du yomb. Mais bon, yaakaar naa bu ci nguur gi jëlee ay matuwaayam moom, bon, dinañ ko arrêté quoi.
Kon daal yow du looy conseil gars yi quoi pour ñu dem ci TikTok di xool?
Waaw, non, conseil ma kenn, parce que man ni may gisee nii, man du ma nekk TikTok lu bari de. Man Instagram laay nekk wala Snap. Man su ma dugalee vidéo TikTok génn naa, maa ngi ci leneen quoi. Des fois laay am envie dugal dugal, après ma nekk ci leneen, mais du ma fa nekk di yàq sama temps di seetaan nii, non.
Lu tax loolu daf da nga jàpp ne yàq temps la wala?
Non, parce que li ma fay gis nekkul loo xam ne que mooy li ma bëgg a seetaan quoi. Man mën naa la xam ay at sax du ma abonné si yow. Man abonné si ma abonné si yow tekkiwul ne que yow genre xamante nañ waa. Non, li ngay def bu ma neexulee du ma abonné si yow, parce que man yëg-yëg laay demee quoi. Waaye mën naa nekk si TikTok bi nii def samay vidéo, après génn nekk ci leneen, mais du ma si toog di def nii di seetaan noonu.
Léegi ñu bari nañ tiktokeur yi amuñu xaalis, c'est-à-dire que tey mën nga leen a gis nii ci biir TikTok bi, mais li ñuy wane ak li nekk si ñoom l'intérieur bokkul.
Ah, Yàlla baax na, peut-être loo gis moom am na ñoo xam ne seen xaalis foofu la toll. Waaye mais l'essentiel moom ñi ngi sant Yàlla, foofu laa mën a yem, ñi ngi sant Yàlla, parce que Xam naa ne yéen animateurs yi moom yéen ñu ëpp xaalis, mais ñun moom ñu ngi sant Yàlla quoi.
Non, ñoom animateur.
Man maa ngi sant Yàlla.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi sant.
Waaw, parce que instant bi Cheikh, wax dëgg fa Yàlla, yaa ngi sant Yàlla, gis nañu contrat yi Orange mi ngi ñëw. Ah, wax dëgg fa Yàlla, bokk nga ci TikTok yi fii ci Sénégal yi nga xamante ne dañuy publicité Orange du bari. Loolu moom sant Yàlla la, te dañuy ñaan mu daal di yokk. Mais tey nañu ñëw ci benn cadre boo xam ne dañuy gis benn influenceur bu mag, parce que Sénégal jàpp nañu kooku mooy influenceur bi gën a mag, muy Wally Ballago Seck. Signé XBet, est-ce que bu doon yow tey di nga signé XBet ak yooyu? Yow sax da ngay joxe déjà code promo.
Waaw, man damay signé. Nit ki moom gars lépp looy def, ah, bu ko def ndax nit ñi dañuy wax wala nit ñi dañuy di.
Mais sa diine en tant que.
Boo ma dugalee si diine wala ñuy tënk émission bi ba affaire du diine, danga ma laaj. Bu dee signé, man dama pas personnel damay signé parce que xam naa yëgeeg bi ma ciy demee. Dew ma ci ndax riirandoo. Déjà man damay liggéey expert, dew ma ci ndax riirandoo, dew ma ci ndax xam nga yaa ma neex. Non, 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 dama koy sentir def ko. Su ma demee ba sentir dafa du ma ko def, du ma ko def. Mais damay liggéey expert, Betclic, Melbet, 22 bet, ñëpp ku ñëw damay liggéey ak yow.
Mais tey jii exemple, en tant que koo xamante ne influenceur nga wooye sa bopp, te influenceur mooy ki nga xam ne dafay influencer nit ñi pour que ñuy def. Est-ce que jotul woon ngeen influencer lu baax moo gën tamit ngeen influencer nit ñi ñuy dem di carte?
Waa, xam nga man Cheikhou, man mii am naa ñoo xam ne.
Mais influence, yow moom waroo woon sax influence carte, parce que yow ay jeunes booy ndaw ñoo lay suivre. Yow moom lu jëm ci carte moom waroo koy influencer.
Waa, déglu ma, booy yi may suivre, booy ndaw yi may seetaan, ñoom xamuñu ni ñu duggee ci carte bi, xamuñu.
Déedéet, bu yàggee ñu xam ko nag, parce que yaa ngi koy won de. Boo naan ko demal code promo am 100 000, ñoom bu ñu yëgee code promo 100 000 rek, pour ñoom dañuy dem xaalis bi dal leen seen wéewu.
Waa, déglu. Non, xam nga booy ndaw yi ñoom déjà xamuñu ni ñuy duggee ci expert bi, comprendre nga?
Yow yaa jàppal lool de, booy léegi duñu ay booy de.
Waa, déglu rek, déglu rek, magu jëmm yi. Néew ma kenn diw, néew ma diw kaay nga joué. Damaa def vidéo publier. Léegi ku toog nag ak sa conscience tranquille.
Mais yaa ngi influence.
Mais kan laa influence? Kan laa?
Non, booy yaa ngi leen di influence parce que instant bi déjà.
Mais yan booy, yan booy? Xale ndaw, xale ndaw mënu ma leen influence parce que ñoom xamuñu xbet déjà.
Non, ñi lay suivre, waaw, xale yi lay, xale yi ndaw. Non, tey jii bu doon 2 millions, 2 millions d'abonnés nga am ci TikTok exemple, wala leneen lu ko ëpp, li ëpp ci ñi lay suivre ay booy la, ah, l'âge de mën naa ni 12 ans, 14 ans ba jàpp 15 ans. Waaye tamit am na ñoo xamante ni jàpp 18 ans, 20 ans ba 30 ans jëm kaw ñu ngi lay suivre. C'est-à-dire que majeure partie yi affaire bi 50-50 la ci gars yi, am na ñu lay suivre tamit. Yaa ngi leen
Xbet bi daal xam na daal lan bu si focus. Ku bëgg a jouer nga dem jouer, ku bëggul jouer nga bàyyi.
di
Man tudduma tur kenn, xëcc ma loxo kenn, damaa def vidéo dugal. Ku seetaan nag, xam nga xale bu ndaw mënul yorul téléphone ba naan ay maa ngi dem dugg di xool mi def. Ki nga xam ne que mi ngi dugg ji jouer ànd nag ak conscience tranquille am, bu dee xam ne lii baaxul na ci génn.
Waaw, tey Cheikhou, en tant que koo xamante ni doomu jullit nga, jaar ci daara yi, jaar fi ni ñuy jaar, yaa ngi comprendre, nekk ci réew mu jullit, yaa ngi comprendre, nga xam li ci diine, nga xam li diine wax ci carte, yaa ngi comprendre, diine wax ci carte, lan moo diine di tere loo xamante ni promouvoir la.
Moo kañ ngay bàyyi xbet? Léegi ma laaj,
Yow nga doon influenceur boo xamante ne Sénégal dañ la bëgg, di la bége, di la seetaan, di la suivre, ba boo dugalee tey vidéo balaa muy mat 24 heures mu mel mu dem ay 2 millions d'abonnés, 2 millions de vues. Est-ce que yow jot na ku mel ni yow di publicité loolu?
léegi ma laaj la, fan la dina waxee, fan la lan la dina wax ci carte?
Ah, baaxul de laaj.
Fan la, ban aaya la ko wax?
Xaw ma ko de, wax dëgg fa Yàlla.
Kon mënuma si sori, boo ma indilul aaya man mënuma si sori ah.
Ah déet, mais yow xam nga ne yow sa diine xam nga ne day tere carte.
Non, man dama koy dégg, dama koy dégg comme ni nga koy déggee de, mais boo ma indilul aaya jarul nga ci focus.
Mais xam non, mais bu ma la indilaay gars yi nga xamante ne ñoom dañuy suivre, dañ lay indilaay.
Faale carte baaxul, ok, ñu dem ñu jaar.
Ayca, mi ngi noonu. Cheikhou le Roi la, comme ça su ne ni ñu koy daal di waxee rek. Cheikhou, dañuy ñëwaat li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi, comme ni ñu koy daal di faral di defee. Tey nga doon su bari tey ci yenn maara naan nañu moytu TikTok bi, booy ñeme nañu TikTok te amuñu gàllaaj, booy ñeme nañu siiw te ay bët baaxul si ñoom. En général boo faral di déggee image yooyu noonu te nga nekk ci TikTok.
Non, man moom xam nga man na lay doxee, genre Yàlla moo fi nekk. Yàlla dafa ne yarzuqu man yashaa, mooy maay wërsëgal ku ma neex. Donc ñi nekk TikTok bi di ci am dara, loolu seen wërsëg la, ala kulli àll dañ koy jëli. Mais man basé wu ma ci ay siiw, boo siiwee wax ji nangam, non non, gis nga lu la dara dal dalay dal.
Da nga jàpp ne dessin la quoi.
Destin la, parce que man nekk naa sama métier ba nee naa la ba qualifié soog a dugg ci affaire de réseau. Gis nga loo war a dal dalay dal, lu Yàlla ne lii ngay jaar, lii ngay jaar. Moytu nag baax na, kenn waxul moytu baaxul wala sabablu, mais nag li nga xam ne que moo war a am loolu kenn mënu ci dara. Nga nekk ci réseau yi, nga ñàkk nekk ci réseau yi, boo waree feebar da ngay feebar, boo waree dee da ngay dee. Donc basé wax nag peut-être nag des fois ñuy gis ci réseau yi ñuy kii, gis nga lépp looy gis ci réseau yi rek amoon na. Téléphone moo bari léegi rek muy feeñ, mais dee beeg feebar beeg ñi ci réseau yi, non non non, loolu baa ci réseau de si nit ki li maanaam destin am la basé wu, lu ko war a dal da koy dal. Man voilà, foofu laa ko tënk quoi.
Tey jii nga nekk ci réseau yi, ban acte nga dund boo xamante ni dund nga ko mu métti la trop ci réseau yi, ak lan ngay gis ci réseau yi loo xamante ni neexu la, boo sañoon daal fii ci Sénégal ak ku mu mënta doon nañ ko fiy jëlee?
Li ma dund ci réseau yi mu metti ma, neexuma loolu moom. Est-ce que am naa lu ma si dund lu metti loo xam ne que jàpp naa ko? Parce que man damaa dof, man du ma jàpp dara de. Billaay, man lu ñëw ñëw na, lu passé passé na.
Man noonu laa ko jàpp. Du ma nit buy jàpp quoi. Man nga ma def lu ma gën a métti sama àdduna, soo demee gisuma la quelque temps, boo ma gisaatee pare naa ci, parce que man damay rus a fayantoo wala genre yooyu. Mais man sama bopp du ma jàpp ba tax mooy traumatisé, non non.
Mais tey ban affaire ngay gis ci biir réseau yi muy am en tant que tiktokeur mu lay gis te neexul?
Ah, li ma neexul ci réseau yi nag bari na, mais benn affaire boo xam ne que moo ma ci gën a metti mooy booy yi nga xam ne genre dañuy dugg ci réseau bi nii rek, mais talent dugalu leen ci. Dañ ciy dugal ngir riirandoo wala dañ ciy dugg ngir waaw, gis naa kii ubbi na, Seexu ñoo bokk koñ, ubbi na TikTok, dugg na ci, siiw na, nit ñi xam nañ ko, mi ngi fréquenté ay gars, mi ngi dem fii ak fii, damay dugg ci TikTok bi. Boo ñëwee war a bind scénario bu riche, présenté ko nit yi, ñu yeewu ci. Xam nga sànq yaay naan affaire de carte. Man damay publicité xbet, mais su ma defee sama vidéo ba dugal, bu dul xbet di nga ci gis sa bopp, soit di nga ree, soit di nga ci jëlee leçon. Man ñaar yooyu laay def. Mais da ngay gis ay boo yoo xam ne genre ñu ngi TikTok bi di wax ay wax yu salté, ay jëfin yu salté, ay defal lii, di wax ay mots yoo xam ne man sax rus naa ko wax. Ba ma dalee def vidéo ba léegi kenn mësul dégg may wax moo bizarre. Man naa solo nag sol jigéen wala dara, ñu naan Cheikhou lii, xam nga man coow daf maa yeb. Mais ñi nga xam ne dañoo dugg TikTok te amuñu talent, ngir Yàlla nañ ko bàyyi ñu dem lii te leneen leneen luñ def quoi. Parce que man des fois ma xam ma xool scénario yoo xam doo ko mën a sax genre doo ko mën a lire, doo xam ne genre doo comprendre quoi. Man loolu neexuma dara.
Est-ce que tey d'accord nga tamit booy nekk ci TikTok bi te amuñu métier, amuñu benn affaire boo xamante ne ñoom ñu ngi koy faral di def quoi?
Non, loolu d'accord ma ci, ah, d'accord ma ci, parce que loo gis sama waay, loo gis volonté la laaj ak gëm-gëm. Boo nekkee ci TikTok bi, Yàlla mi ngi lay ubbil ay buntu, yaa ngi ciy avancé, gën ko gëm nga jàpp ko. Mais bu fekkee amoo ci dara loo jàpp nag moom fal demal nga wuti loo jàpp, parce que un jour viendra dinañ leen ne yow loo réaliser TikTok bi, ba nga nekkee ci TikTok, pas TikTok sax, ci réseau yi, lan la la apporté, looy wax, doo xam loo war a wax. Moo tax boo amul métier moom demal nga wuti ko. Bu fekkee am nga métier nga jàpp ko, parce que vidéo dara benn temps bu ndaw la day passé.
Ayca mi noonu Cheikhou le Roi lañ koy daal di wax. Waxtu bi daanaka muy xaaj ci jëm ci jeex. Tey lan ngay daal di tàggatoo ak ban conseil nga jox ñi nga xamante ne ñoom ñooy nekk ci TikTok?
Waaw, di leen conseil ñu gën a Waaw, réseau yi quoi, ñu gën a gëm seen bopp te gën a moytu, gën a xam ñoom ñooy ñan, gën a xam fi ñuy teg seen tànk, parce que réseau dafa doy waar.
Réseau yi sax, du ma wax TikTok, réseau yi.
Loo ci dugal dinañ la ko génneelaat. Donc loo ci dugal na nekk loo xam ne que man lu may dugal damay assumer. Man vidéo bu ma def, boo gis ma def ko, ay toog ci ay pot de chambre, ay sangu ci paan, damay assumer, maa ko def. Loolu nekkul lu aay, comprendre nga? Des fois nga gis commentaire ay sa doom boo amee doom ba mag gis lii nangam, loolu man la. Sama doom boo ko gisee dina xam ne jamono bii lii la tombé woon. Moom jamono li mu tombeel mu war ko def, da koy def. Mais li ma leen di conseillé daal mooy ñu xam bu baax ñoom ñooy ñan, bañ a déglu ay wax, ay yaa ngi ci réseau yi, yaa ngi nangam, da ngay taxawaalu. Loolu yëpp amul problème. Man yow, man nekk naa si réseau yi 3 ans, daanaka jàpp 4 ans, nit ñi soog ma xam. Te 3 ans yi dama doon galéré, dama doon bàyyi sama métier des fois dem di topp réseau, parce que gëmoon naa ne carrément un jour viendra dinaa ci am buntu bu ndaw bu ma mën a jàllale. Waaye mais ñi si nekk amuñu talent moom, nekk si nii rek ngir nekk rek ngir Yàlla, ngir Yàlla dem leen ngeen toog. Ñi nga xam ne mënuñoo créer dara loo xam ne que genre da lay reetaan la wala mu la jox leçon, dem leen ngeen toog quoi, wuti leneen, parce que da ngeen di gën a lu ngeen gën a yàgg di gën a sàppi nit ñi, di gën a soof nit ñi, surtout man. Man am na vidéo yoo xam mënu ma ko seetaan, damay sax ruus billaay.
Ayca jërëjëf Cheikhou, loolu moo doonoon waxtaan bi. Nga doon koo xamante ne wax dëgg fa Yàlla Sénégalais ñu ngi lay bàyyi xel bu baax. Yoon la tamit nga joxe conseil parce que yow jaar nga ci, waaye tamit nga doon koo xamante ni gars yi ñu ngi lay follow ci ay page. Jamono ji nag xaalis bi ñëw na, ndax gis nañu 4x4 bu gaare bi, mais saa xanaa nag formation nga nag yow da ngaa bokk ci affaire yi temps yi moom.
Amin.
Range la gaare lan ah xanaa da nga bokk ci lu
Amin, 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 Yàlla naa ko gaare, amin, amin, amin.
Bàyyi leeri bàyyi.
Yaa ngi may jaxase ak nit ñi nag.
Gars yi ngay génn ñu lay kar. Cheikh, est-ce que ma génne kar bi xool.
Moo
Foo dem yaa ngi boy kii c'est waaw xam nga li Sénégalais yi da ngay nëbbu de.
Moo yaa ngi may jaxase ak nit ñi nag.
Da nga gaaw ci joxe nag.
Non, amin.
Nag mais day romb maire di bokk ak gars yi di xam nga.
Non, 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 mais samay mère.
dégg naa taam nga ko rek. Nag kii mooy Cheikh, fu mu leen romb rek daw leen. Jërë ngeen jëf, jaajëf, merci beaucoup.